Fata Compagnie, une entreprise de vente et de location de voitures de dernière génération, vous offre une large gamme de services de pièces détachées de toutes marques. De l'entretien en passant également par le lavage de voitures. Pour bénéficier de ces nombreux services, vous pouvez les trouver à Keur Mbaye Fall, sur la route nationale, à côté du bureau de l'élevage, au 77 631 29 25, au 77 631 29 25. À chez Fata Compagnie, à votre satisfaction, notre priorité. Vous voulez être en forme, garder la ligne ou vous sentir bien? Une seule adresse, le complexe sportif Les 3S. Chez nous, nous vous offrons un programme alléchant avec les meilleurs coachs du sport et les meilleurs masseurs qui soient. Le complexe sportif Les 3S offre également un spa de dernière génération pour une bonne remise en forme, sans parler des matériels sportifs de haut de gamme. L'établissement est situé sur la route de Rufisque, en face FKS. Vous pouvez nous contacter au 77 528 10 24 ou bien au 77 682 à 74 29. Chez le complexe sportif Les 3S, le plaisir de soi est toujours au rendez-vous.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal ngir saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal ngir saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am, nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar, santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar, santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Wolof Njaay dafa léeb ni ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax naka ngay toogee wala fan ngay toogee. Mu dellu wax ni Mag mat naa bàyyi cim réew. Tax tey ñu ñëw dalal ci seen émission bii di Fi ma jaar kenn ci magu élevage, ñu miin ko xam ko lool, ñu di ko wax Baye Ndemba, Baye Ndemba Fall, borom bergerie Mama Fall, nekk fii ci Poste Thiaroye, nekk mag moo xamante ni ci élevage ku ñu naw lool ci jikkoom la, naw ko lool ci doxalinam. Tax tey seen chaîne bii di Ladoum TV nga xamante ne da ngeen koo safoo yéen téléspectateurs yi, seet si ko ngir waxtaan ak moom ci jaar-jaaru élevage am. Ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax, amati mbégte ak cawarte ñëw ak yéen ci seen émission bii di Fi ma jaar, di ci dalal suñu papa Baye Ndemba. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Ladoum TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, di leen balaax di leen balaax, di kontaan wax dëgg Yàlla ci seet si bi ngeen ma seet si tey. Ladoum TV moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni élevage moom ñëpp xam nañ ko. Gis nañu li muy doxal ci élevage, ndax lépp bëgg élevage jëm kanam, ndax bari na ku nekkoon ci këram mu dugg fa génnee la ba ñu bari xam la, te loolu moom bokk na ci li nga xam ne mooy doxal élevage. Kooku nag kooku moom wax dëgg Yàlla dañu ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax nag.
Mi ngi nii Baye Ndemba nekk nit koo xamante ni turam bi képp kuy éleveur miin nga ko lool, waaye jëmm ji yaakaar naa ni mën nañ ne c'est la première fois sax mu génn, ndax bariwul loo xamante ni moom lay génn ci li nga xamante ni moom mooy écran. Tax tey ji ñu nit ñu koy sant di ko gërëm bu baax, di ko jaajëfal ci nangu gëm ñu nangul interview bii nga xamante ni moom la ñu ñëw ngir defal ko ko pour mu wax ñu lan mooy jaar-jaaru élevage am. Mbégte la ci ñun ak cawarte gu rëy papa. Ñu lay laaj kañ nga dugg ci élevage bi de, yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, élevage moom wax dëgg Yàlla ñun comme ni ñuy faral di wax rek, luñ judd la, ndax dañoo fekkoon suñu waajur di ko def, ñu wëlbatiku di ko def. Xam naa bu ñu fàttalikoo ci année bi ñu wóor nañ moom jëkk nañoo am suñu xarum bopp daal moom 73 daal moom am nañ suñu xar moo xam ne ñoo ko gëjal suñu bopp, wax dëgg Yàlla ci liñ fàttaliku. Amaa laadum nag moom beneen affaire la, booba yaakaar naa laadum melul comme ni mu mel léegi. Gannaaw gi nag bi ñu demee ba laadum xew nag, fekk ñu dem voyage ba dellusi nag lañuy dugg nag ci laadum bi. Mais élevage bi ñu jëkkoon di def daal du woon laadum wax dëgg Yàlla, mais nag yàgg nañ ci lañ judd wax dëgg Yàlla.
Laadum est-ce que ñi ci li ci dal ñu ci bari dal na la, maanaam nekkoon ci ay xar, xamoon ay tubaabeer ak yeneen yi ci yi ni mel, dégg xar yi ak prix yi ñu doon jar, est-ce que bi nga ko déggee rek daf la ko daal di jaral, wala dem nga ba ci biir xam ne nag lii du ay xari caaxaan, ak ñaata la doon jar ci jamono jiñ ciy dugg?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu ku mel na président docteur Niang, di kontaan ci moom, ndax yaakaar naa yàgg naa dikk ci man boobu ay xarit tubaab biir laa yor, dikk di ma fayal, moo ma dugal ci laadum, parce que moo ma ne yow ni nga noo nga sonne ci xar yi tubaab biir yi, su ma doon seulement daal dama leen di jaay yëpp jëndi ay laadum. Ma ne ko man laadum ñaa man prix bi may dégg man est-ce que kooku moom mën naa ko? Mu ne ma daal lii preuve bi daal mooy yow da nga yor xar lu mat 200 te yaa ngi ko jaayee 250 000 gën ngaa bare, kooku kay boo jëndoon laadum mbote mën koo jaayee 250 000 wala 200 rek ci gàttal, te mbote ma 4 mois lay doon. Ma ne ko loolu kay bu dee loolu la, loolu moo dàq. Ci noonu la lañ demee waxtaan ba mujj rek ma jaay yi fi ne woon yëpp nag dugg ci laadum. Waaw, loolu daal moom ci dugal.
Seetlu ni tey bergerie bi nga yor papa, sa kër dafa jàkkaarloo fi nga def say xar, loolu lan la? Bëgg-bëgg bi moo dem ba yegg foofu nga war koo mën a doxalee noonu, wala da nga dem ba gis ni lii liggéey la, entreprise la woo boo war a mën a taxawal, tax nga taxawal bergerie boo xamante ni kër spécial pour xar yi la?
Waaw, kooku moom yaakaar naa ku yàgg a ñëw sama kër xam nga ni xar moom day lu ma yàgg a bëgg, ndax yaakaar naa ni ma leen defaree bergerie nii maa ngi ñoom ñoo taqaloon ci kaw ci sama kër, fa la ñu ne woon. Dañoo dem nag ba njaboot gi màgg, soxla néeg yi, ma transféré leen fii, ma jënd fii transféré leen fii. Mais man su ma sañoon xamay xar tout le temps, muy suba muy ngoon dama leen di gis, moo tax ma taamu woon bergerie boo xam ne bu ma jege lay doon. Waaw, loolu moom day sama bëgg-bëgg, moo tax te nit ki moom luy sa bëgg-bëgg rek suñu borom mën na la sa jàppale. Ke la ñuy dem ba suñu borom jàppale ma am bergerie boo xam ne wax dëgg Yàlla li ma doon ñaan mooy jàkkaarloo xar yi, ndax su ma sañoon ñoo bokk genn kër gu ñuy yeewoo, waaye lii c'est la même chose, comme ñoo jàkkaarloo benn kër rek mel na li ma soxla woon am naa ko.
Li tax ma laaj bi, gis nga docteur Niang moo la seet si, ñu koy nuyu au passage, nekk nit ku baax vraiment macha allah. Docteur, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Moom it bokk na ci ñi nga xamante ne liggéey nañ liggéey bu lay bu rëy rëy ci élevage laadum, tey nekk ci koo xamante ne vraiment mën nañ ne pilier la boo xamante ni liggéeyam rafet na ci. Ñu ngi koy nuyu docteur Niang mi nekk fii Pikine.
Li tax ma laaj boobu moom moo ñëw ne la carrément tey bu fekkente ni ci wàllu business, xar bi ngay jaayee 250 000, après 2 ans mën nga koo am ci mbote bu am 4 weer. Kon mën naa ne xëy na li nga ciy am moo la ci dugal tey nga tabaxal leen kër. Looloo tax ma indi laaj bopp. Waaye ba nga demee ba ci dugg, noo ci duggee? Da ngaa jënd benn femelle tàmbale ak moom, nan la naka la demee woon?
Waaw, bi ma ciy dugg nag, wax dëgg Yàlla, boobu dama jaay xar yëpp nag yi fi ne woon bañ jeex, ma dem nag di jëndi. Maa ngi jëkk a jënd ci ku ñuy wax Dame Ndiaye ki ma woon Bella den jaay na ma. Mor Seck ki ma woon Birame Dieng, boobu Birame Dieng amagul tur, jaay na ma. Ak kan bu Tëngéej ki ma woon Manga, moom itam jaay na ma. Ci boobu nag laa démarré nag, commencé nag di jënd, mais loolu boobu laa jëndoon nag, commencement bi laa jëndee lu mat ñetti xar, démarré ko, ndax comme fekkoon na boobu ay xar a ngi fi te nga tëb tëb rek jëndandoo ay laadum, brusquement day xaw a metti booba. Ku ñuy wax Badiane moom itam, Wayamba moom itam booba jaay na ma. Mais ñooñu daal ñooy nga première ñi ma jëkk a jaay moom. Ci boobu bi may jënd moom, bi may démarré laadum, ñooñu mooy ñi ma jëkk a jaay, wax dëgg Yàlla.
Kon dafa mel ni bi ngay jënd laadum yi, xar yooyu ñi ngi fi ba léegi, mooy yeneen ya nga yoroon, yeneen race yi, terewul nga jënd laadum yi dugal leen. Naka la demee? Da ngaa dem ba ci biir génnee leen ndax gis ni lii moo ëpp njariñ wala?
Dama leen jaay. Man lu may dugg man noonu laa mel. Ba may jënd laadum dama leen benn xar desatul, benn des, dama jaay yëpp ba ñu jeex, yii ma may leen, yii ma rey leen. Invité ci docteur Niang, comme docteur Niang moom Niang la sant, te moom ma yeneen loo xar yi ut loo ma yeneen xar, moo bëgg nag moom itam mu gis ci boppam. Waaw, ma jaay xar yenn yi ma ndawaloo ko comme ni ñuy def rek.
Léegi ci nga ci dugg ceeg ñeenti femelle, papa, après da ngaa wut maal wala dañoo indaale tëb? Naka la demee bi nga ci duggee di continuer di dem?
Waaw, bi ma ci duggee ba ci Mor Seck, benn mbote la ma jaay bu jigéen. Après ma jëndaale fa beneen bu góor après, mais def na mat un mois ma doog jëndaat bu góor.
Naka nga def? Da ngaa ñëw dugal, ñu commencé produire rek nga gis li la docteur Niang waxoon, wala def nga ci ak diir doog cee yëg sa bopp?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, Yàlla def na bi ma ko defee moom, xar yi jëkk a judd damay ne café li gars yi wax man, ndax booba dugg naa ci xaalis boo xam ni xaw na maa jaaxal tuuti ni ma def, ndax dem naa ba mu yàgg ma ni lii moom li ma ci def moom nu mu demee nii. Mais nag ndax docteur Niang li ma waxoon, bis boo jënd ah mbir mi nekk na loo xam ni ku ko wax say bokk presque ci jamono jooje ñu ni kii daa dof, waaye booy jaay nañ ko yëg. Ci laa yàkkamti woon pour jaay, parce que maa ngi booba ñu ma dëkkal ci kër gi, ay samay doomi bàggeen, samay rakk, ah te gis nañu li ma dugg ak xar yi ma doon def am nañ différence, te bëgg naa ñoom itam ñu teel a xam ne li may def lu mu doon. Moo tax premier tour ba dama ko teel a jaay, mais jaay ba ma ko jaay itam presque mën naa ni gis naa ci sama bopp, parce que xar bi ma jëkk a jënd maa ngi ko jëndee woon 350 000, ah te bi mu amee ay Seex la am, ma jaay Seex yi 400 000, ñaar yëpp ma jaay leen benn bu ne 200 000, ma jaay leen benn. Maa ngi ko jaayoon benn booy bu nekkoon benn télé, sama rakk la sax, góor a Fall, waaw.
Ok, noonu nga commencé tàmbalee jaay. Kon njaay mi souvent day laaj nga xamante ak ñoo xamante ni dañuy nekk ci xaru laadum yi, te bu ñu waxee dañuy seetlu ni ba nga ciy dugg boobu ñi ci nekkoon bariwul comme tey ni mu baree, nga xamante ni saa boo xëyee rek di nga gis éleveur boo xamante ni mu ngi ci laadum yi. Naka nga doon def pour xam clients yi nga war a mën a jaayanteeg laadum yi?
Waaw, booba nag lañ commencé nag di dem leen teg diggante éleveurs yi fi nekk, parce que booba ku mel na ay Balla Diagne, Balla mi ngi fi, gis naa ko mi ngi ci xar yi, mi ngi dem booba. Ku mel na kii Guèye ñoo mi ngi dëkk fii sama wet, mooy dem ca moom di xool moom itam. Waaw, bari na booba éleveurs yi bari yoo xam ni commencement nag laa di man bi ñu demee dawalee un an 200 ma dem bokki Adam, ma dem bokki Adam.
Looloo tax ma laaj la ko, xam nga comme fàttaliku woo exact ban année nga ci dugg, tellement que dañu jàpp ni dafa yàgg. Moo tax léegi ñuy seetlu ni dugg nga Adam, mais en dehors de Adam am na yeneen association yu bari yoo xamante ni duggandoo nga ci, dugg nga ci après. Lan la da nga seetlu ni ba nga duggee ci Adam dafa la gën a ubbi wala ci wàllu association?
Xam nga man li may faral di wax rek, man élevage man moo ma ñor, ndax dama ciy juddu te fonk ko, bëgg ko lool. Te man képp koo xam ne gis naa ni élevage dong moo la tax a jóg foofu, man lu ma mën na def danaa fa dem jàpp fa ngir jàppale élevage, ndax man dara ñoruma lu muy moom. Te lépp lu may def itam, ah Yàlla dong moo tax ma defal. Amul fenn foo xam ne rus naa faa taxaw, ndax nit ki looy def bu fekkee Yàlla doo nga tax, amul lenn la jaral. Man élevage dafa ma ñor, dama ko bëgg, moo tax bari na foo xam ne fu ñu ma woo rek, su ma xoolee ne kii su ma fa bokkee rek mën naa fa indi njariñ rek, danaa fa jéem a bokk. Waaw, mais nag bokk gi mooy ne est-ce que su ma fa bokkee dinaa fa mën a fexe ba def fa loo xam ne njariñ la fay doon. Mais dugg ma fa pour jariñu, déedéet. Dugg fa pour maanaam wóor ma ne si bu ma fa duggee njariñ dana fa mën a génn, am na lu ma ci mën a yokk. Loolu doo ngay tax may dem bokk yi, ndax lépp luy jëmale élevage kanam la, waaw.
Adam ku ko xam xam ko ci Saladam, muy foire bu mag boobu nga xamante ni vraiment mën nañ ne ci wàllu élevage yu Sénégal moom moo ci gën a rëy. Jamono jooju fekk na Adam commencé def ay foire wala?
Waaw, boobu Adam mi ngi def foire, def na ay foire yu fii lañ ko jëkkoon def sama wet. Boobu maa ngi waaye sama ñu ngi ko doon def fii ci kër.
Fii poste Thiaroye.
Kilifa gi lañ ko doon def.
Du ma la dog papa, du ma la dog. Léegi yéen a ngi waaj a génn, ndax ku wax cotisation rek yaa ngi koy waaj a réyal, mais foire ci biir kër naka la doon demee? Question boobu bala ñoo romb di dem, biir kër gi nu mu daan demee? Nit ñi dañ daan indi seeni xar ci benn gétt wala nu mu daan demee, nu ñu ko daan organiser?
Xam nga foire boobu man li ma gën a wax rek, li ma xam ni moom laa dund, ndax comme foire yooyu moom déw ma ci woon. Ma wàll ji yóbbu moom fa samay xar.
D'accord, mais nu mu daan demee?
Waaw, en tout cas daal jamono jooju moom xam naa éleveurs yu bari yoo xam ne xamoon naa leen fa, yoo xam ne ñu ngi doon indi seen xar. Te yaakaar naa boobaa tam demoon na dem boo xam ne presque dañ doon dajalaat dem fee waxtaan ak moom pour mu indi xaram. Boobu demagul comme ni mu demee léegi. Ni nga xam ne tey dañuy def tànn ñuy dem, boobu dañuy wëri kuñ gis dañu lay woo pour maanaam nga dikk jàpp leen pour maanaam ñu àndandoo ba li ñuy bëgg ñu mën ko am. Wute nag tey, xam nga àdduna dafay dox, mais commencement dafay metti. Te commencement ba dox dëgg Yàlla metti woon na, metti woon na, ndax bi ñuy jotee dem, bi ma jotee, bi ma bokkee ba toog réunion ba ñu waxtaan, ba ma gisee ñoom, fekk na booba ñu commencé nañ génn kër kii fa di dem foire, di dem ay Colobane CICES. Waaw, léegi bi ñu commencé di génn yi dem nag, léegi nag ca la ñuy gën nag, booba élevage mu ngi dox. Mais nag ni ñu cotisé mu ñu ne am na ci yoo xam ne dañ leen di lebal xaalis. Ma ne loolu kay wax dëgg ay lu mat 60 et quelques personnes, 100 et quelques personnes, wax dëgg Yàlla bu kenn ko ne joxee 50 000 dootuñu lebi.
Ah, kon esprit bi doonul woon cotisation, dañ daan woo gars yi rek après dem lijjanti ji xaalis peut-être pour ñëw exposer.
Waaw, chaque année booba li ñuy cotiser, maanaam comme li ngay joxe léegi 50 000, booba 20 000 la ñu daan cotiser par année. Ku ci bokk 20 000 francs ngay cotiser chaque année. Mais kooku xam nga ne 20 000 francs wax dëgg Yàlla itam kooku at bu ñëwee kooku demul fenn, mënul foire. Mais nag comme dañ koo bëgg wax dëgg Yàlla, te ay mag lu ñu dem ba bëgg ba di ko def, war nañ caa mën a def seen alal, seen ñaq ji, ba nga xam ni ki leen joxoon seen xaalis dootu leen jox seen xaalis, seen xaalis bopp ñoom, xaalis bi nga xam ñoom ñoo ko bokk cotisé ko, moom la ñuy déparé. Te bañ ko defee te yaakaar naa ne ba ñu yokkee cotisation yi, ndax booba bari na ñoo xam ne d'accord yi ñii ni lee ñee ni lee. Man boo bokk naa ci ñee jëkk a yëkkati xaalis avance bàyyi fa, ndax booba 20 000 francs 30 000 laa fa bàyyi. Suñ d'accordee ma dolli 20 000 muy 50 000, suñ d'accord après ma del sañ jox ba sama 10 000. Après ba ñu réunion ba dikkaatee ñëpp d'accord ci 50 000 50 000 yi. Man bokk naa ci njëkk a jëkk indi Adam. Waaw, boo laajoon ku mel ne président Abou Kane dana la firndeel lii, waaw.
Ñu gis ni tey Adam toll na ci tolluwaay boo xamante ni foire la boo xamante ni képp ku fa mus a am trophée rek kenn dootu la mën a génne ci élevage yu Sénégal. Est-ce que mus nga faa am trophée ci concours yi ñu fay faral di def?
Waaw, am naa fa trophée wax dëgg Yàlla ci femelle bi ñu daan wax gàmmu. Ah, jamono bi Gelawaar jëlee troisième, moo jël troisième. Ma di ci nuyu président Abou Kane, def na ci geste bu rafet. Waaw, léegi nag ma bàyyi ko fa maal bi mujj Omar Ser moo ko mujj tëb ndax dañoo jaay Gelawaar. Waaw, kooku def na fa geste bu rafet wax dëgg Yàlla.
Ñu ñëw ci yeneen association yu bari yoo xamante ni seetlu nañ ni bokk nga ci. Lan la da nga gis ni njariñ la bu baax ci ngay dem di fekk ji gars yi dajaloog ñoom ci li ngeen bëgg, wala da nga gis ni njariñ la goo xamante ne vraiment mën na la koo yokkal ci sa élevage?
Waaw, élevage moom mook loolu ñoo ànd. Man ah daf ma ñor comme li ma la wax ci première bi. Man dama ko bëgg-bëgg boo xam ne képp ku ma gis ngay def élevage laa la wax, même su ma fa mënta participer dem di fa yóbbu samay xar, su fekkoon mën naa fa cotiser sax dama fay cotiser sans ma yóbbu fa samay xar ndax bëgg élevage. Ndax kooku dama jàpp ni kooku da ngeen bëgg élevage dox. Moo tax man bari na foo xam ne bokk naa fa, te li ma fa bokkal comme noonu rek li ma la ko waxee, daf ma ñor, dama ko bëgg. Te nit ki nag li nga bëgg, man Yàlla ma na ma xiir ci leen, mais moom la ma xiir comme moom laa bëgg wax dëgg Yàlla ci laa judd te maa ngi ci gis sama bopp, ndax bari na loo xam am naa ko ci wax dëgg Yàlla. Kon nag kooku mënoo ko ba kooku képp ku la ci woo rek da nga ko ci wuyu. Man noonu laay doxee moo tax.
Génne yooyu ngay génne xar yi, am na ci yeneen trophée yoo ci am yu weesu comme Adam mi ñu doon wax sànq, am na yeneen xar yoo xam ne mos nga ko génne ñu gañe?
Waaw, màggal maa ko moom, màggal pas màggal bu Mbuur nag.
Waaw, màggal bi gañe woon Caaroy Géej.
Waaw, màggal boobu gañe bi ma jaay, bi ñu gañe Caaroy Géej nag yóbbu ma kon daf fekk na ma jaay ko, mais man Feera laa ko yóbbu woon. Bi ma ko yóbbu Feera fa la gañe. Waaw, émission xar yi moom itam Yàlla def na moom itam jël naa ci. Waaw.
Émission xar bi kon bokkoon nga ci ñi doon participer ci jamono jooju noonu.
Waaw, maa ngi ko doon def wax dëgg Yàlla, ndax sama xar participé na benn tali. Booba jamono jooju lañ commencé naan xar yi nañ génnee turu mbër yi ñu jël. Booba xar bi mi ngi tuddoon Baba Ñis, xaw ma mi ngi tuddoon Yékini. Ñu ne nañ changé tur yi, kenn du indi xar yi Ci kii bi ñu di ko tuddee turu mbër yi dafa am lu muy indi booba ñu tuddee ko Ablaye, Papa Ablaye.
Ñu changé tur.
Ñu changé tur bi mais bo waaw.
Xam nga mënuñoo ñëw toog ak mag ñu toll ni yéen, macha Allah, te duñu dugg ci seen élevage yu démb tuuti, ñu fàttali ñu li nga xamante ne ñoom noonu lañ ci nekkee woon, mu nekkoon nekkeen bu rafet vraiment, ba tax tey ñun ñu mën cee jot. Di ñaan Yàlla, Yàlla yombalal ñu mën ko yóbbu fu gën a sori que fi ngeen ko yóbbu yéen. Ñu ñëw nag ci élevage yu tey, papa, gis naa ne élevage raw la benn yoon. Bépp xar boo xamante ne ñu ngi koy tudd instant bi ci réew mi, mu nekk xar bu siiw bu ñu xam, bu fi doomam nekkul rek sëtam mi ngi fi. Ah, élevage bi fu mu toll instant bi yaa ngi ci biir de voilà.
Waaw, sant Yàlla rek, comme li ma la wax rek, xam nga bu la Yàlla booleeg nit ñoo xam ni dañoo baax, kon dara du la jafe. Te man li gën moom laa am mooy nit, am nit ñi, nit rek ay garab, bu ku ko am ñàkkoo dara. Élevage moom lu ma ci amul ci man la, mais man lu ma ci bëgg rek bu soobee suñu borom, incha Allah suñu borom dana ma ci jàppale. Waaw, incha Allah bu soobee suñu borom, ndax tey li ma gisee ànd bi ma ànd ak ñoom, man gis naa ne man gis naa ci sama bopp, te gis naa ne ànd bi Yàlla doo nga tax, ndax ay doomu aadama bu ñu ànd il faut ñu mën a jariñante, bu ñu jariñantewul rek sa palape ànd ba amul solo, ndax nit ki loo ko tane rek jàppale ko ci, te Yàlla doo nga tax nag, na Yàlla doo nga tax nag. Te loolu gis naa ko ci élevage, bari na ku ciy dem fa nga àgg nit moo la jàppale ba nga àgg fa. Kon nag bu la Yàlla mënalee yow tam jéem a la jaar fañ jaaroon ak yow, ndax man amul benn bunt bu ma mës a fëgg muy tàkk, amul ci élevage, Yàlla def na amagul bunt bu ma fëgg rek, lu ma dem ba ni moom laa bëgg rek, incha Allah suñu borom dimbali na ma ci, jot naa ca loolu wax dëgg Yàlla.
Top, c'est parti.
Waaw, nga wax lu am solo ci papa, côté relationnel, maanaam jëflante bi nga xamante ne moom la doomu aadama nekk war a jëflante doomu aadama, te yow nga nekk ci, mu nekk lu am solo loo xamante ne ñun saa su nekk ci loolu la ñuy woote. Mais papa, xar yi, su ma ko waxee, su ma nee dugal nga ci xaru tey, amu ci bu siiw bu fi doomam nekkul wala sax moom mu nekk, parce que EDK yaakaar naa gétt bu mu jaar, ah, gétt champion lay doon, ma géniteur bu extraordinaire boobu anamu, parce que dégg naa jëndoon nga ko fa temps yi.
Waaw, EDK day jaar na fa wax dëgg Yàlla. Waaw, am na fa ay doom, ay doomam ci kaw, am na ñu nekk fii, waaye nag joxe naa ko fan yii.
Ok. EDK rek lañu xam ci ñu mën a tudd, yeneen maal yan ñoo fi jaar, maal yi ñu mën a tudd yu siiw yi.
Waaw, Malick jaar na wax dëgg Yàlla, macha Allah, bari nañ, ndax yaakaar naa maal bu ñuy wax Birame Ndiémé ak njabootam jaar nañ fii ci kër gi ba léegi ñu ngi fi.
Biram Njéema men.
Birame Ndiémé booba Yàlla def na booba Birame Ndiémé sax amagul tur, booba ku ñuy wax Mor Seck ci Tëli Njaga Mbay moo ko moomoon jox ma ci, wax dëgg Yàlla.
C'est ça.
Maal bu ñuy wax Aale, moom itam sëtu Salman la.
Ali.
Waaw, doomu Baro mooy papam bu Ali si.
Ok.
Waaw, moom itam jaar na fi. Ali sax yaayam mi ngi fii ci kaw, mais moom génn na moom itam ay doomam ñu ngi fi. Waaw, ku mel na gannaaw gi la màggal moom itam jaar na fi. Papay màggal Cheikh Diop moom ma ko jaayoon, Cheikh Diop sax laa ko tuddee woon maal boobu. Mu ngi doomu Birahim la woon ak doomu Issa.
Doomu Issa, ok.
Waaw, maanaam doomu Birahim moo ko doomu Birahim bi ñuy wax Boga, doomu Boga la ak doomu Issa bu Balla Diagne ci jigéen.
Ok.
Ci la ma ko Cheikh Diop jaayee, ci laa juddlu màggal. Te màggal yaakaar naa bari na fu mu jaar te am na fa ay doom, moom itam ay doomam ñu ngi fii.
Ñu ngi fi ba léegi.
Waaw, li ma gën a neex ci màggal année bi muy jël fédéral di jël deuxième boobu mooy boo xoolee ci meilleur auteur lañ ko jox foofu. Doom ji booba mi ngi ci Adel Tëngéej, moo fa jël seulement moom itam muy Jordan.
Ok, même année bi.
Même année bi, même benn dimanche.
Ok, kon Jordan doomu Magal la.
Doomu màggal la Jordan, doomu màggal.
Ok, Jordan yaa ko juddulu wala?
Maa ko juddlu jox ko Njaga Touré.
Ok, joxoon ko Ndiaga Touré.
Waaw.
Ñu nekk ay xar yu rafet, macha Allah, amoon doole ba pare amoon.
Waaw, wax dëgg Yàlla gis nañ ci suñu bopp wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Kon dafa mel ni kon bu fekkente ni dégg naa la bu baax, dafa mel ni ci souche yooyu noonu, base femelle yooyu noonu nga nekk ci gétt gi ba léegi.
Waaw, am na ci nekk moom wax dëgg Yàlla, yooyu moom bu ci nekk maal bu ma feer rek ñaare dina téye ay doomu jigéen, xanaa maal ba kay mooy dem, ay doom yu góor dem.
Waaw.
Loolu moom li ci ëpp moom laay def. Mais am na benn maal moom itam boo xam ne fi la juddoo, moom itam doomu Gàndi moo ko juróon, doo àll gay moom ko joxoon, bu ñuy wax Demba Diop, mu juddoo maal bu ñuy wax Siita. Moom itam temps yii laa ko jaay benn waaye bu nekk war naa mat 200 ma ko jaay, mu ngi Diop bu Liberté 6. Diop laa ko jaay moom tam.
Ok.
Moom tam fi la juddoo. Dëgg Yàlla def produit yu rafet moom tam ay doomam.
Ay doomam.
Boobu ci Gànde la bokk. Saawu Gànde bi la. Moom itam jaar na fi moom tam.
Ok.
Dëgg Yàlla.
Ok.
Sibéeru, saawu Sibéeru. Doomu Sibéeru. Moom itam fi la newoon. Maa ngi ko joxoon Alla Gueye. Alla sama sët.
Doomu Sibéeru.
Doomu Sibéeru.
Ok.
Ñoro bi yàgg mu ngi Alla Gueye.
Moom am na fay doom.
Am na fay doom, am na fay doom, ay doomam.
Loolu yàgg na bi mu fiy jaar doomu Sibéeru boobu.
Bi muy nekk ay, bi muy am 4 mois laa ko jëlee ci Ahmed Kane. Kane la ma yàgg naa man, war naa man ay 200 normal.
Ok.
200.
Fekkante na fekk EDK.
Fekk nañu fekk ODK, fekk Fekkat nañu ODK, mais nag moom moo njëkk a dem.
Ok.
ODK fan yii la dem, mais moom temps yii la dem, yàgg nañu. Mais ODK ba mu demee léegi motagul un mois ba dem.
Ci lay yem. Papa, ñu seetlu ni yàgg nga ci élevage, mais dafa mel ni bokkoo ci ñiy primé xar yu baree baree bari, dajale leen ñu bari ci biir gétt boo fi ñëwee lu yam nga fi fekk, donte qualité bu extraordinaire lay doon. Lan la gars yi nee nañ da ngaa ñeme café gi de, da ngay naan rek.
Waaw, xam nga ñun wax dëgg Yàlla élevage li ñuy faral di wax, ndax nit léeg-léeg mu dikk yaakaar la, te yaakaar dafa foor. Te yaakaar naa élevage dafay boole waaye mënut warut a mën a tàqale. Te nit ki bu la doyloo dikk ci yow, wax dëgg Yàlla am nu mu dikkee. Na mu dikkee rek ngay xool na mu mel nga jëflante moom. Léeg-léeg nga jëflante boo xam ne dañ naan da ngaa kafe, mais jëflante bi yow yaa xam ak kooka rek te Yàlla dong des ci, waaye nekkul loo xam ne lu ñuy wax la. Kooku nag daañu dem ba gis di fekk dara fekk na nga ko joxee. La ca biir dëgg-dëgg yaa ka nga ko seq rek moo ko xam. Mais am na ñoo xam ne mënuñu koo xam. Ndax yaakaar naa looy def te Yàlla tax rek am na ci yoo xam ne xëy na da nga koy bàyyi ci biir rek ak ki nga ko seqal. Mais nekkul yoo xam ne xëy na mën nañoo wax fu mu jaar ba dem ak nu mu demee. Mais daal wax dëgg Yàlla nag ñu ngi ciy gis suñu bopp. Wax dëgg Yàlla ndax élevage bu demee ba nga am ay employés yoo xam ni ah ñu ngi yor xar yi. Il faut benn calcul da nga ko yor nag, doo mën a yor nag ñaari xar, ñetti xar.
Waaw.
Parce que ku yor ñaari employé di leen fay chaque weer.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ak seeni frais. Kooku il faut nga doo mën a yem ci benn xar, ñaari xar, il faut yor nag
Sànq laaj naa la ko mais xuusuloo ci, da nga koo boros. Mooy bi ma naan la da ngaa tabax bergerie boo xamante ne moo jàkkaarloo sa kër la, jàkkaarloo kër bu baax boo xamante ne xar yi pour xar yi la, defar fa néeg boo xamante ni pour fa la ñi war a yor xar yi di dëkke, nga wax ko ñaari employé. Mu bokk ci, nga bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñu njëkk a initier bergerie, maanaam tabax kër spécial pour ay xar. Bokk nga ci éleveurs yu mag yi ñu xam ci ñi ko njëkk a def. Sànq laaj naa la ko mais borosoo ko papa, da nga ko boros rek jàll. Loolu entreprise la, entreprise la boo xamante ne dama ne da nga koo def juste parce que da ngaa sentir ni lii nii mi ngi may génneel revenu boo xamante ni war naa cee mën a taxawal dara lu dëgër, wala ba léegi rek day duggaat ci passion bi nga xamante ne yow moom nga am ci xar yi?
Waaw, comme ni ma waxoon rek, bu la neexee ma dellu ak ma ne la xamal ne leen xar soo gisee ma am bergerie bu ma defal face à face.
Waaw.
Bëgg xar la. Ak mënumaa yeewu te gisuma xar.
Waaw.
Mënumaa tëdd te gisuma xar.
Mënoo yeewu te gisoo ko, mënoo tëdd gisoo ko.
Voilà. Loolu moo préféré mu wut bergerie bu ma jege. Ne Yàlla mën na ma ko may feneen xëy na. Ah, amoon nañ ci kaw kër gi laa defoon tabaxoon comme li nga gis box yi nga am gis nii. Amoon naa box yu toll noonu ci kaw. Mais dañoo demoon ba njaboot gi màgg.
Waaw.
Bi ñu màggee war a takk ay soxna.
Waaw.
Maam doon njaboot bu góor laa.
Waaw.
Yàlla def na takk nañuy soxna. Léegi néeg yi nooy def, da nga ko transféré tax tabax boo gisee bergerie bi ni ma ko tabaxee.
Waaw.
Tabaxuma ko tabax boo xam ne dama xar dong laa ci def.
Waaw.
Ëllëg sa njaboot tey bu ñu bëggoon tey ay néeg dañ ko transféré waat.
Waaw, dañ ko
Parce que man bâtiment tabax seer na seer goo xam ne du ma ko def ci caaxaan.
Waaw.
Su ma koy def damay jël sama temps. Bergerie bi diire la jël 2 ans am na fu ma nekk di ko tabax.
Ok.
Yàkkamti ma ci def dara. Def ndànk. Lépp loo xam ne war na cee dem, dem na ci. Ëllëg tey bu fekkoon tey sama njaboot dem nañ bëgguñu xar, mën nañ ko transféré leneen. Parce que àdduna lu mu yàgg yàgg rek xëy na am na feneen fu muy mujj.
Dëgg la.
Ndax loo fi gis ci ay loxo la jaaroon ba mujj ci yow. Noonu la li nga yor noonu lay def ba mujjaat ci keneen. Kon nag da ngay sóoraale. Loolu tax ba ma defee box yi rek ci kër ga. Bi ñu nee ba xar yi war a génn, ma génne leen. Te itam bëgg naa bëgg xar boo xam ne mënuma dem di wuti beneen bergerie bu ma sori.
Doo sori.
Mukk, mënuma ko. Ndax bëgg tax mën maa tëdd te gisuma leen, dama tëdd ba xaaju guddi ma demaat ci ñoom. Wax rek xar yi ah nekk na loo xam ne bëgg gi ma ko bëgg, comme li ma la wax rek, li ma ko bëgg moo tax mënuma tëdd laa la wax te gisuma leen, mënuma yeewu te gisuma leen.
Jël
Soo gisee bergerie bi jege ma, loolu tax Yàlla mënoon naa def ñu am feneen fu ma leen wutal fu bokkul ak mën naa am sax foofu mooy gën a yaatu fii.
Waaw.
Mais nag Am lu la jege mu yaatu benn benn yaatu ba yombul.
Dëgg la.
Ndax fii su ma sañoon sax mu gën a yaatu nii. Lii nii fi doon xeeb naa ko ndax xar te bëgg naa ko bëgg goo xam ni ah su ma sañoon fa ma leen di dëkkal day mel ne fi ma dëkk.
Semaine fi nga dëkk.
Waaw, man dama bëgg xar bëgg goo xam ni ndax ku ubbi sa néeg koo xam ne fa nga newoon sa kër, soo ubbee sa néeg day jàkkaarloog néegu xar yi. Nit ñi nekk fa te nit mës ta dugg ci kër gi ba xam ne xara nga fa.
Est-ce que dëgg la.
Kon yaakaar naa am na toppatoo. Ñi daan ñëw sama kër xam nañ ci loolu bu baax a baax, bari na éleveurs yu fi dikk. Gis nañu xar yi fi ñu newoon ak fi ñu newoon. Nga xam ne mën nga dugg ci kër gi, su fekkee xar taxu laa jóg doo xam ne xara nga, parce que loolu yëpp sóoraale nañ ko, yëpp sóoraale woon nañ.
Est-ce que sóoraale.
Bi ñu demee nag ba wax dëgg Yàlla, comme li ma la wax rek, ah Yàlla def na njaboot gi màgg na, ci la ñu transféré nag indi bergerie bi fii, ah wuti ay employé, ndax boo ko indee fii munoo bàyyi njaboot gi dikk di fanaan ci xar yi. Kon nag kon léegi ñu dëkkal na foo dëkkul. Ci la def nag wuti nag ñoo xam ni ah màcc nañ seen liggéey, màcc na ci xar, mën nañoo yor xar yi, mën nañ ko res, ñu jël leen ñu dikk res xar yi. Te macha Allah, bi ma fi indee ba léegi gisuma lenn lu ma naqari ci ñoom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ma nekk fi ak ñàkk a nekk ci ñoom, lépp loo xam ne moo war ci xar yi ñu ngi koy def comme ni ma ko bëggee.
Ñu koy def.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Moo tax itam doy nañ ma, te bi ma leen fi indee ba léegi daal gisuma dara daal lu ma ci naqari daal ci gàttal, gisuma dara lu ma.
Dara loo xamante ne naqari na la. Ok, aywa, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Xam ngeen ni duñu toog ak ku mel ni Baye Demba Fall te duñ ko laaj ci élevage démb, duñ ko laaj ci digganteem ak niti démb yi nga xamante ni tey ñoom ñoo xuus jàll ci ba muy lëndëm ba tax tey ñun ñu ñeme. Waaye nag xam ngeen ni fi ma jaar moom ni lay doxee saa su nekk, du nekk suñu njëkk, mooy nekk bii mooy suñu première fois, waaye du nekk suñu dernière fois ñu fi ñëw di waxtaan ak moom. Lu yàggatul dara dinañ fi dellu si waat xool liggéey bi fi mu toll ak fi ñu ko bàyyi woon incha allah. Kon papa, dañuy jóg dugg ci biir xar yi xool nag. Wax naa leen ko, yàgg na ci élevage, xar yu bari jaar ci loxoom, muy xaru démb, tey mu nekk ci élevage ba tey xaru tey yi gën a siiw gën a rafet nekk ci ay loxoom. Dañuy dem xool produit yi.
Waaw, bu la neexee ñu dugg, xar yaa ngi nii moom.
Aywa, kon ñu dem mbokk téléspectateurs yi.
Ndax kii wax dëgg Yàlla ci xol bu sedd guy la ma ko joxe, te li ma ci doon wut lépp am naa ci lu kawe sama njort, wax dëgg Yàlla.
Yàgg na fi.
Waaw, yàgg na fi, ndax bi ma ko jël normalement ay 7 mois 8 ci la war a am.
Ok.
Wax dëgg Yàlla am naa ci doom yoo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi ci ban âge léegi?
War naa am ay 300, war na cee dugg de normalement 300 daal, xam naa li muy màggal bari moom, waaw.
Ok, ok, macha allah, en tout cas rafet na trop. Mu fekk ñu fekk mu nekk ak ñetti femelle ci biir gétt gi. Bii ci suñu kanam mooy kan?
Waaw, bii femelle bii ci sëñ Lamine la jóge woon, sëñ Lamine moo ko jaayoon Assane. Bi ma Assane di jaay ODK ci la bokkoon.
Ok.
Mais moom itam kii moom ko jox.
Mooy borom béjjén yu gàtt yu ñuul yi.
Diop. Waaw, borom béy Diop bu Liberté 6 moom ma ko jox. Bële moom itam du doomu.
Muy borom collier bu rouge bi tey béjjén yu weex.
Waaw, boobu waaw, boobu doomu Omar Séeréer la ma jox.
Ok.
Doomu Omar la, Omar Séeréer.
Omar Séeréer.
Waaw, ci sang séeréer bi la bokk waaw.
Ok. Tëng yu rafet ak seeni mbote.
Waaw, bii bu ñëwee fii normalement bi doomu Sibéeru bi moo ko jur, mooy Neero bi yànko. Bii doomu Siita la, Siita Gàndi. Waaw, ñaari ba tey ñu nàmpal doomu raan bi moo leen jur moom itam.
Raan mooy jeune mâle bi ñuy waaj a dugg ci boxam yi léegi.
Waaw, voilà.
Ok. Mali tëng léegi dañoo commencé, xam nga tëng moom mooy xar bu amagul doom. Léegi boo gisee ñu naan tëng, souvent ñun dañuy bëgg a leeral ni xar yi ñii mooy seeni taaw ah.
Waaw, mooy seen taaw.
Ok.
Naka mooy seen taaw.
Kenn ku ci nekk mën nañu, yaa ngi fàttaliku ñaata weer la am?
Waaw, bii moom gàmmu la judd.
Ah, ci gàmmu gi la judd, mooy mbote bi xaw a mag tuuti.
Waaw, boobu noonu gàmmu la judd.
Ok.
Bii amagul 2 semaines tamit.
Amagul 2 semaines.
Waaw, bii amagul 2 semaines.
Macha allah, rafet nañ trop.
Mais bii moom bañ na ko Mawlud lañ ko tuddee sax.
Mawlud.
Waaw, ndax ci la judd.
Ok, ci gàmmu gi.
Waaw, ci la judd.
Macha allah, kon ñu dem ci troisième box bi.
Mooy voilà.
Waaw papa, fii dañu fay fekk benn jeune mâle ci troisième box bi ak ñii nag moom ay tëng lañ, ndax yaakaar naa ay xar yu amagul doom lañ.
Waaw, ñii moom tëng lañu wax dëgg Yàlla. Ñii moom ay tëng yaa ngi yor ay tëng.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, kii culul bale doomu relais la. Waaw, kii doomu ODK.
Relais mooy kan, nga fàttali ñu ko?
Relais mooy sëtu Assane bi, mooy doomu mbaar.
Ok.
Waaw.
Mooy géniteur bi nekk ci gétt gi actuellement.
Waaw, mooy seen cër bi nekk ci gétt bi actuellement.
Ok.
Relais la. Bale maal bi moom seen maal bi doomu kii la, doomu Badu bu Baye Assane.
Ok. Ok.
Waaw, di sët ci Boytaal.
Surtout Boy Talla.
Waaw.
Ok.
Bii danga bii doomu alhamdulilah.
Ok.
Moom itam Malick Diouf mu baax moom moo ci mayante bii nii doomu alhamdulilah.
Ok. Ok. Doomu alhamdu, maanaam surtout menke la.
Voilà, sëtu manqué.
Naa ko sëtu Ñanki la.
Ok, femelle bi nag, femelle bi boobu tourné noonu.
Boobu tourné mooy doomu ODK. Boobu, waaw, boobu yéeg ci kaw noonu mooy doomu ODK.
Mooy doomu EDK. Ok, kon EDK ñaata doom la fi bàyyi?
Waaw, ODK nag am na ay doom ñu ngi ci kaw. Am na ay doom yu kii yu góor moom la gënoon a bari la, am na yu jigéen yi ci kaw mais yu ndaw la.
Ok, yu jigéen ñi nekk ci kaw. Ok, ñoom box bi femelle bi moom mooy kan macha allah?
Waaw, femelle bi de doomu Siita la, ci sët ci màggal, parce que màggal la jur yaayam waaw.
Ok, moom dafa bokk ci femelle yi nga juddulu wala?
Waaw, bii de wax dëgg Yàlla maa ko judd, yaayam nga ne moom itam fi la juddoo, yaayam doomu màggal la.
Ok. Ok.
Waaw, bu dee ci wàllu papa yi yaayam moom itam Matar bi moom moo jaayoon papa ji waaw.
Ok.
Yaayam mi ngi nii mooy doomu màggal, maa ko doomu màggal la moom itam.
Ok, doomu màggal. Bokk ci femelle yi nga juddulu.
Waaw, bokk ci famille yi ma judd
Ok, kon dafa mel ni macha allah femelle yi ñu fi fekk li ñuy rafet ak macha allah ni ñu mel yépp yi ci ëpp yow yaa leen juddulu.
waaw, comme li ma waxoon rek, man ñaare maal bu ma dugal rek damay préféré pour téye doomam bu jigéen waaw.
Doomam bu jigéen. Ok.
Ah, sëñ Lamine moo ko jaayoon Assane, Assane jaay ma ki ma jaay ODK waaw, moom moo ko jaayoon moom itam ci saawu Gora Ciss la.
Ok. Ok.
Waaw, ko bokk ci Gora Ciss. Waaw, kii doom la ci màggal moom itam, doom la ci màggal moom itam, comme li ma la waxoon rek ni la màggal moom itam def na fi loo xam ne wax dëgg Yàlla macha allah, moom itam ci femelle yi doomu màggal la ci la bokk waaw, kooku itam maa ko judd.
Yaa ko juddulu. Ok.
Waaw, kii moom itam sëtu Omar la, Omar Séeréer, ndax doomu Omar bi ma la wanoon fee ci biir moo ko jur moom itam.
Moo ko jur.
Waaw, doomu Omar Séeréer la waaw, sëtu Omar la waaw.
Ok, sëtu Omar la. Ok, bokk ci xar yi nga juddulu ba léegi.
Waaw, bokk ci xar yi ma judd ba léegi.
Ok.
Ci doomu màggal yi la, kii itam maa ko juddoo ci màggal la moom itam waaw.
Ci doomu màggal yi la. Kon mu mel ni màggal moom bokk na ci maal yi fi ëppale ay doom ci jaar.
Waa xam nga dafa am maal yoo xam ni dañuy góore di jur. Màggal moom Yàlla defoon na bare woon na ay doom yu góor, mais amoon na ay doom yu jigéen.
Ok.
Te dafay gën a yàgg nag yeneen maal yi, dafay gën a yàgg yeneen maal yi, parce que màggal bokk dafa bokk ci fi juddoo.
Ok.
Xam nga bi fi juddoo ah du bokk ak bi nga xam ne da nga ko jënd.
Da nga ko jënd, dëgg la.
Waaw, boobu dafay xaw a yàgg. Màggal moom fi la juddoo moo tax. Waaw, doomu kii moo ko juróon, doomu Cheikh Diop, Demba Diop, kii sëtu Gàndi la moom tam, doomu Gàndi moo ko jur.
Ok. Doomu gàndee ko jur.
Waaw, naa ko doomu Gàndi moo ko jur.
Ok. Ok, moom da nga koo juddulu wala da nga ko jënd?
Waaw, fi la juddoo moom itam, fi la juddoo.
Ok,
Waaw, fi la juddoo.
macha allah.
Waaw, fi la juddoo moom itam.
Mu mel ni am na jeune mâle bi ñu àndal nag, moom mooy kan?
Waaw, seen maal bi ñu àndal moom mooy doomu Raan moom itam, doomu Grand Raan.
Doomu Grand Rane. Ah, kon sët la ci magistrat.
Waaw, sët la ci magistrat moom itam.
Ok.
An si àll géey moom ko jox moom.
Ok.
Naa ko ci àll géey laa ko jëlee, sama sët moom moo ko jox waaw.
Ok. Borom collier bu vert bi, waaw.
Waaw, boobu mooy doomu Relais.
Doomu relais la.
Waaw, mooy taawu Relais bi.
Ok, moom la fi njëkk a am ci jigéen.
Waaw, moom la Relais jëkk am ci jigéen.
Macha allah. Moom mi ngi ci ñaata portée instant bi?
Mu ngi ci première portée la yor.
Ok. Femelle bi nag borom collier bu rose bi.
Bii nii moom itam doomu sëtu Gàndi, sëtu kii Galaxy bu Njaga Ture.
Ok.
Waaw, Galaxy, sëtu Galaxy la moom itam.
Ok. Moom mag la wala mi ngi ci ñaata portée?
Première portée la yor nii moom itam, première portée la yor nii.
Première portée la yor. Ok. Ok.
Ñaar ñëpp première portée la.
Ok. Mâle bi moom mooy kan?
Waaw, maal bi mooy doomu Nero Bianca bi ñu ñëwoon léegi, sëtu Sibéer la.
Sëtu Subeeru la.
Kii sëtu Sibéer la parce que doomu Sibéer moo ko jur waaw.
Ok. Mu nekk jeune mâle bu rafet moom tamit macha allah.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu foofu moom itam.
Ok, am na fi ay doom.
Waaw, day amagu fi doom nag wax dëgg Yàlla, moo tëb nag yi tëb na mais nag parce que bàyyi bi moom laa wax ne ba mu génnee dafa yàggul moo tax.
Mais ok, tëb na xar yi quoi.
Te booba il faut mu génn, bàyyi bi génn mu doo koy dugal boobu.
Ok. Ñu doog a dugg quoi. Borom collier bu jaune bi mooy kan?
Man bii.
Waaw, borom collier bi ci sa kanam.
Voilà, boobu laa wax mooy doomu Sita, doomu Sita la moom tam.
Doomu Siteu. Ok. Pape moom mu ngi ci ñaata portée moom nii?
Waa kii mi ngi ci troisième portée, mi ngi koy gis nii waaw.
Troisième portée. Mais boo ko xoolee ci biir tëng yi ñi nga xamante ne tey amaguñ ko dafa mel ni ñoom ñoo ko mën.
Waa ñoo ko man nag, ñoo ko man ci gis nii, waaye bu dee ci produit ah li may faral di wax rek mooy xam nga léeg-léeg nga dugg ci groupe yi nga dugal xar ñun la, wala nga am waaye nit sa xarit photo ni ko xar bi loo ci gis, mun la xar bi de ma ne da nga koy génnee.
Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Mais man li may faral di wax rek ci génnee xar, bala nga ni nit ki génneel sa xar bi nekk wan ma lim produire jëkke, loolu lu ci am solo la, parce que xarum bët dafa am, xarum produire am.
Mhm. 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 Ok. Mhm. Mhm.
Xam Am na xar yoo xam ne nag lu ci gétt borom rek ko mën a xam bu ñu woon lu, mais bu dee boo duggoon ci bergerie bi di jënd tey doo ko laal mukk. Mais bu ñu la wanoon ak njabootam, parce que xar léeg-léeg nga bëgg ko, mais dafa am tax nga bëgg xar.
Dëgg la.
Léeg-léeg gis ku dikk ci kër dina jaay ma xar bi, mais tax njaay dafa am lu mu ci gis, maanaam dafa gis lu mu produire.
Dëgg la. Dafa gis seen produit.
Loolu lu ci jar di sóoraale bala ngay génneel, del laaj li mu produire lu mu doon, ma xool jëkke, parce que gis xar rek, xar bu bët dafa am, xar buy produire am. Xar mën na nag nekk xar moo xam ne koo gis bëgg, muy waddal doom yoo xam ne koo gis bëgg, mais xar dana am nu muy mel loo xam ne da nga koy xeeb, da nga koy xeeb ba ci Birame Ndiémé.
Waaw.
Birame Ndiémé ki nga moomoon sama xarit la, benn lañu muy Mor Seck, mais boo demoon ci këram doo jël yaay Birame Ndiémé.
Doo jël yaay Birame Ndiémé Mor la jël.
Non, doo ko jël ci. Mais bu ñu la nee kii mooy yaayam, da nga ko bëgg a jël léegi, mais li nga ko jëlee kon jëlee woo ko, li nga ko jëlee jëlee woo ko, doom yaa tax nga bëgg ko jël la muy produit.
Jëlee woo ko, dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ma ni loolu lu jar di sóoraale la.
Dëgg la.
Nit ki war la ay xaram rek nii ci ay photo rek, nga ne ko man su ma ñëw damay génnee bee, damay génnee bee. Man loolu man ànduma ci.
Ndax rafetul. Dëgg la.
Li ma ànd mooy bala nga génnee loolu nit ki xar mi, ah, xoolal lam produire ba xam li la jar na génne wala jërul génne.
Waaw. Daa jarul génne.
Waaw, loolu moo am solo. Mais xar gis nii xar rek ni ko xar mi daal su ma ñëwee dama ko génnee, mais génnee bi mooy xar moom loolu da nga naan xar mi du ma ko présenté kon maanaam fu ñuy concourir wala du ma ko présenté fu ñuy jongante maanaam.
Dama koy génne.
Mais nag mën na la indil loo xam ne mooy dem foofa, mooy dem, voilà.
Mooy dem foofu, mooy dem présenté wu concours gagné ko sax nag.
Loolu am bugaay dafa bare.
Ok.
Moo tax nit ki bala nga ko génnee rek war nga xool xar moom ban lu luy fooram ak lu feebaram.
Luy fooram ak faible mu nekk lu am solo.
Waaw, loolu moom lu ci am solo la man ci li ma gis Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ni moom amul benn doom boo xam ne taxaw na.
Kon moom li mu fi jot a produire yëpp jaay nga ko. Ok.
Waaw, moom doomam moom yaakaar naa bu bala moo fer ñu nangu ko ci yow.
Ok. Ñu nangu ko ci yow.
Waaw, boo dëgërul lool doo ko téye. Fas yéene naa nag ku dikkal sax man la lii la jur, ndax li am solo mooy ci xar bu amee doom rek, ah, nga ëllëg nga mën di wane dara. Mais tey demal ci kër diw, demal ci kër diw, loolu tam neexul.
Nga dem gis ko foofu. Dëgg la, dëgg la.
Li doon neex tey man la nii te ay doomam ñu ngi ci kër éleveur yu siiwa siiwa siiwa.
Dëgg la ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Borom collier bi nag ba léegi bu vert ba léegi ci gannaaw mooy kan?
Bële mooy yaay Ali, mooy yaay Sita.
Mooy yaay Siteu.
Waaw, mooy yaay Sita, mooy yaay Ali. Moom itam Matar mooy papa.
Ok.
Matar mooy papa moom.
Ok, moom bokk na kon ci sa xar yi nga xamante ne yàgg na fi.
Itam bokk na ci famille, yàgg na fi lool, bokk na ci famille fi mag fi mu toll nii.
Ok.
Ah, bokk na ci famille fi mag.
Ok. Aywa mbokk yi, defe naa gis ngeen li nga xamante ni moom la ñu fekk fii ci bergerie Mama Fall, nekk bergerie boo xamante ni yàgg na lool ci bi ko borom taxawalee, ñu ko wax Baye Ndemba Fall. Ñu doon xaar ci xëy na moom comme yàgg na ci, ñàkkul xar yu yàgg yu ñu fi fekk, waaye ku ci nekk defe naa duufal nga say bët bu baax a baax a baax ci xaru tey yi ngeen fi gis. Lépp lu ngeen fi gis rek nekk na sujet boo xamante ni bu la neexee da ngay gëmm daal di jàpp yóbbu ci sa biir kër, ndax macha Allah ay sujet yu rafet, nekk ay xar yu am ndey ak baay. Gis ngeen leen bu baax a baax. Papa, waxtaan wi neex na, sujet yi rafet nañ, waaye fi mu toll na moom yemb na. Xam naa dañuy joxante rendez-vous ba beneen yoon, di la laaj sa mot de la fin, lan mooy sa kàddu gu mujj, nga joxaale sa adresse ak sa numéro de téléphone.
Waaw, del si rek di leen sant, di leen gërëm, ah, di rafetlu seen teewaay tey ci bergerie Mame Mafal, ndax yaakaar naa élevage li may faral di wax, ku yokkul yaa wàññi, waaye yéen de bokk ngeen ci ñi yokk, ndax élevage, ah, li may faral di wax rek, nañ leen bokk ndey bokk baay, yéenente jàmm, te xam ne lii moom, ah, fi la ñu ko fekkoon te fi la ñu koy bàyyi. Kon nag ñu gën a rafetal te xam ne ay nit nag xëy na ñu bokk teen ñoom la seen goj di laxasoo, waaye nag ku juum itam nga nangu ko te mën a jéggalu, te ku jéggalu itam ñu baal la, ndax xëy na ay doomu aadama bu ñu ànd du ñàkk xëy na, ah, ku jàdd yoon ki njuumte, waaye juum mënul ñàkk, waaye ku juum itam ñu jéggal ko, waaye ñu gën a góorgóorlu, ah, gën a rafetal. Te li gën a bon mooy dajeek sa morom di nëbbu wala ngay sëgg, te lépp lu waay di def na ci yéene jàmm. Kuy jaay xar lu ca nekk war nga ko wax, ndax man gis naa ci lu bare bare. Ah, kon nag, ah, ñu gën a rafetal, ndax loo xam ne ci nettali lay mujj. Kon nag boo ko nekkee war ngaa rafetal, ndax doomu aadama du lekk mukk lu wërsëgam, yàkkamti rek a fi ne.
Na rafet. Dëgg la.
Kon nag ñu gën a bokk ndey bokk baay, yeneen te jàmm.
Dëgg la.
Ah, di kontaan lool wax dëgg Yàlla ci, ah, Ladoum TV ci teewaayu tay bi, ndax ku mel na Rane Diagne xam nañ ko bu baax, gis nañ fa nam fa taxawoo.
TV.
Ah, ñu bokk ko, nu yam fa maak moom mbaa mu ëppale ma fa, di fa liggéey liggéey bu rafet. Ah, te nekk koo xam ne mën naa nekk ku ne, Raan amul ndaw, amul mag, ku mën a def, ku mënta def ak raan. Ah, te loolu moo am solo. Te nit ki looy def rek, ah, na nga fexe boo gisee sa morom bul sëgg. Man de loolu laa leen di dénku. Man de loolu moom, seen nit ki sëgg wala nga di ko teggi, ah, man de moom lay daw te di ko daw lu ñëpp. Élevage day daa war a yokk de, waaye warut a wàññi, warut a tàqale doomu aadama. Kon nag na leen bokk ndey, bokk baay, yéeneente jàmm. Ah, fii nag bergerie bi nag moom bergerie bi ñëpp la, wax dëgg Yàlla, amul ndemba wala kii. Yaakaar naa fii moom ku fi dikk, ah, bu Yàlla defee sa wërsëg nekk fi, ah, da nga fi am dara. Ndax lii do passage doo nga tax ñu wut xar yi, waaye yoruñu ko pour ñun dong. Ndax yaakaar naa ku dikk fii da nga xam ne lii du pour ñun dong, il faut ñu bokk ak doomu aadama yi. Kooku nag kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm ci teewaayu tey bi. Man de gis naa ci sama bopp lool, ndax kontaan naa ci lool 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 ci ñëw gi. Ndax lii dafa am solo, ndax yaakaar naa bari nañu fu ngeen romb, mais nit ki bu la doyloo ba ni damaa bëgg a ñëw seet si la, ah, nu waxtaan ci sa élevage, loolu kooku moom, ah, yokkute la. Kon nag ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Numéro téléphone bi nag mooy 77 640 42 95. Ñu ngi dëkk poste Thiaroye, Tableau Tivaouane. Waaw, fii daal ku fi dëkk moom, ah, yaakaar naa lu fi nekk, ah, ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ku fi dëkk daal war nga fee mën a jëlee dara, incha Allah, bu soobee suñu borom.